Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñoo ngi nuyu sëñ Idrissa Jaxate, sëriñ Mouhamadul Habib Jaxate, Mouhamadul Habib Gaye, Cheikh Diop, sëriñ Jibril Guèye, sëriñ Massayer, bàyyiwuñu Moustapha Côte d'Ivoire, bàyyiwuñu sëriñ Hamsatou Lay, bàyyiwuñu Cheikh Tidiane Ñang ca Gambie, sama turandoo Cheikh Bakke Lay ca South Africa, Sidna Omar Gueye kazalika South Africa, Massamba Mar ca Amérique, Moustapha Fall ca Italie, bàyyiwuñu daal kenn kenn kenn. Ñi ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn kenn kenn, ndax loolu moo gën a gaaw, ndax ñi xam nañu ñëpp waaye mënuñoo lim ñëpp. Baye Cheikh Lo, ñu ngi lay nuyu di la ñaanal Yàlla gudd gi fan ak wér gi yaram. Gis naa nag téere yëpp yi ma yónnee, téere yi Sëriñ Tuubaa yi gën a am njëriñ nag te gën maa yitteel nag sax, ñoom nga ma yónnee. Te man téere dong mooy sama àddina ak sama laaxira sax mooy téere. Yan Yàlla fay la ci loolu, guddal fan, wéral cër yi. Waaw, Sidna Omar Gueye, ñoo ngi lay nuyu. Xam naa ne li la jaaxal jaaxal nañu bëri. Maanaam peste amoon na fi, ku mu dal bu rombee 3 fan te dee woo dootuloo dee. Peste moom da daan xëy dal nit balaa ngoon gee jot mu dee. Te ñun seetlu nañ ne jamonoy peste ba mu duggee suñu dëkk ak li peste bi di garaaw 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 garaaw, ñetti nit lañ xam peste ba rey leen fa ci jamonoy Sëriñ Tuubaa. Mooy mbañ gi Sàmba Aram, sama maamu baay, peste ba ca la dee. Ku ñu wax Gidde Jaw ca la dee, ak benn desur gàm bu ñu doon wax mbaari, ñetti nit dafa dee. Te booba garab yi amuñu, ak li peste bi doon garaaw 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 garaaw, ñetti nit ñoo dee ci dëkk booba yépp ñu xam ne peste moo leen rey. Te dëkk yi leen waroon, kër daana jeex ba ginaar yi taxawaalu ca àll ba, ñoom dong nit ñëpp dee ba jeex. Am na fa, waaw, kër daana jeex tàkk, peste ba rey leen ñoom ñëpp, kër gën a fu féet ba jeex tàkk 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 tàkk, ginaar yi nekk fa te mbambaaloog fas yaak mbaam ya ak nag ya ña pa dee, gone ya ak mag ñaak liir yaak yépp dee. Amoon na ci peste bi fii ci Sénégal, mais romb nañu ko, jàll nañu ko. Maanaa nun li ñu jaaxal ci li ñuy wax Covid bi, fii mu ne ñu ngi ci cinquième variété laa dégg, ci loo xam ne lii motagul 2 at ba tegal. Bu njëkk ba jógu fi, jur na beneen, booba jógu fi, mu jur beneen, booba jógu fi, mu jur beneen, booba jógu fi, juraat na beneen bu ñoo xawma variante delta, xawma man xawma lu ci wax ci tubaab. Waaw, léegi kañ lañ jëm? Ñu ngi ci cinquième façon, ndax junni lañ jëmam, 2000 milliards lañ jëm, wala boog ñu raw suñu buum takk suñu baat jox ko Bill Gates, gëmm suñuy bët ne defalu la neex, variété yi di door a jeex, fa lañ jëm. Ñaareel ba, nun nëwunu bu buur santaane dañ lànk ne duñ ko def, mais buur li nga ñuy sant day leer, day leer ñu door ko def. Ba ñuy ñàkku ngas, dañ ne boo ñàkkoo ngas da nga ca mucc. Ba ñuy ñàkk polio, dañoo wax ne boo ñàkk polio ma nit da nga ci mucc. Bu ñuy ñàkk tuberculose, dañ ne wiiti wiiti nga am 10 at ba 15 at yoo xam ne dina la ko garanté. Sibbiru amul ñàkk, d'accord nañ ci ne amagul ñàkk. Léegi ñu ngi bëreeg moom ci ay garab, garab bi nit ku ñuul ak garab bi nit ku weex nag yépp lañ boole di ko di bëreeg moom. Mbaa du Covid bii day ñëw mel ni sibbiru te picc kenn du man ci moom dara. Mën naa am loolu lay def, loolu lay def. Li sibbiru rey ci àddina, Covid rey ko lu ni toll, te sibbiru kenn wutalu koo ñàkk, nee nañ mënuñ ci moom dara. Sida mi fi jiitu woon, li muy rey Covid bi rey ko lu ni toll, waaye sida amagul aw ñàkk, moo tax it ñu ngi ko fi baax. Covid daal lañ ne moom buñ doon am 500 000 ñàkk it moom danañ ko utal aw ñàkk fa la force, moom daf ko war a am. Waaw, si milliard la ñuy def ci Covid yëpp, nee nañ dañoo bëgg am aw ñàkkam. Kon Covid mooy feebar bi nga xam ne mooy feebar bi tolloog jamonoy tey, mooy feebar bi ñuy doxal ci politique, mooy feebar bi ñuy tiitale doomu aadama yi ngir torturer leen, ngir jaar ci seen kaw di def ci ñoom li leen soob, ndax loolu moom nit ñee ko wax, mëni su ko weddi. Waaw, bu Covid jeexee ñu dem nouvel ordre mondial, moom suñu président ko wax ma di ko dégg. Kon nag Covid du jeex feek nangu ñu dem nouvel ordre mondial, Covid du jeex. Opp ji li tax ñu jiyoo ci ak yéen mooy da ngeen cee laxas lu ñu xamut te ànduñu ca loola. Ñaareel bi, yow da ngay ñàkk ba noppi, ñu ne la doo tekki sa masque ndax mën nañ laa wàll, mën ngaa wàll keneen, kon loola ñàkk bi jëriñ. Da ngay ñàkk ba noppi, ñu ne da ngay raxasoo alcool gel ndax mën ngaa wàll keneen, keneen mën na laa wàll, kon loola ñàkk bi jëriñ. Da ngay ñàkk ba noppi, ñu ne da ngay jël mesure barrière yëpp, da ngay dandante ak sa moroom ndax mën na laa wàll, mën nga ko wàll, kon loola ñàkk bi jëriñ. Da ngay ñàkk ba noppi, ñu ne la doo jox sa loxo moroom kat booy nuyoo moom ndax mën nga ko wàll, mën na la wàll, kon loola ñàkk bi jëriñ. Loolu ñun mooy suñu problème. Man ma bënn samay app sol ci ndox ba noppi ñu ne ndox mi ñu lay solal nag mun laa aar ci lenn li nga ragal, mais jusqu'à quand loolu man mënuma ko d'accord. Da ngay ñàkk dootoo corona, man d'accord naa, waaye da ngay ñàkk te du la teree corona. Da ngay ñàkk te du tee ngay takk sa bakkan foo toll. Da ngay ñàkk te jënd ay alcool di ko raxasoo foo toll. Da ngay ñàkk te sorenteeg sa morom foo toll. Da ngay ñàkk te doo nit. Mais kon kay nañ def loolu rek te bañ a ñàkk ba ñu am ñàkk woo xam ne bi boo ñàkkoo libre ci sa bopp. Gis nga, xel du jariñ lu dul xalaat. Man de buñ ne boo Cheikh boo ñàkkoo libre nga, kenn dootu la takkaloo masque, da ngay libre total, comme boo ñàkkoo ci ngas libre nga. Léegi fu ñàkk yi ne ci Sénégal dinaa dem ñàkku ji foofu. Waaye ma dem na ko ci ñi bënn sama yaram ba ga boo da ngay takk sa gémmiñ, takk sa bakkan, liñ la defal jëriñu dara. Mënut laa teree feebar, mënut a tee nga wàll keneen feebar. Kon lan laa koy dee? Nañ ñu wax lu leer, waaye ñun dañoo bëgg lu leer. Duñu ay dof, ay nit lañ. Du ñu jiyoog buur fekk buur a ngi ñuy wax lu yenu maanaam. Bu ñuy buur waxee xiini miin nag, dañ naan tekk ba xam ci xiini miin yi fan lañ jëm ak moom. Waaw, premier xeetu corona ñëw na, ñi ne boobu day am ñaari ñàkkam. Ah, beneen feeñ ne bu bokkut ak boobu de. Bu feeñ bi nag, ah, bi feeñ kat moom it day am ñaari ñàkkam. Ah, beneen feeñaan na bu boobu de, ñetteelu yoon façon baa ngi noonu ñëw. Boobu nag, ah, boobu itam da nga koy utal ñaari ñàkkam. Ah, beneen feeñaan na de, ñeenteelu façon bu bokkul ak ñett yu njëkk ya. Ah, boobu nag, ah, boobu itam da nga koy wutal ñaari ñàkkam. Kon ñoom ni ñu ko waxee. Ah, léegi nag, ah, cinquième feeñ na, ma nga feeñ seen Argentine. Waaw, boobu nag ak bu njëkk ba boo ko déedéet, boobu ak bu njëkk ba bokkul, bu nekk da nga koy wutal ñaari ñàkkam. Kon léegi sunu mbagg yi 10 ñàkk a ngi ci lang, 10 ñàkki variété yoo xam ne benn bokku ci ak sa morom, mi ngi ci suñu mbagg yi, benn bu ci nekk da nga ko war a ñàkkul ñaari yoon, muy juróomi façon, muy 10 façon ñàkk. Mbaa duñ ko dem ba 30 ñàkk ñu jaxase waale ci ñàkk yoo xam ne lañ bëgg ñoom lañ ca bëgg a def. Loolu nañ ko xalaataat. Ñaareel bi, ñàkk yooyu nga xam ne tey def nañu juróomi variété façon feebar yu bokkul, te bu nekk dañ ko war a gëstul aw ñàkkam, te ñàkk woowu ñaari yoon lay doon, te ñàkk yooyu buñ dajee ba gëstu ko ba noppi kat, du tee ñu takk seen bakkan, du tee ñu sorente, du tee ñu raxasoo sel, du tere ñu def lii, du tere ñu def laa, ndax ñàkk bi garanti wulu ne doo feebar. Loolu bàyyi naa ko ci loxol.